Waxtaanee migration, waxtaanee maanaam égalité ci góor ak jigéen, waaye waxtaanee li nga xam ni mooy migration ak période bi nga xam ni période pandémie la. Ma war a dalal ñaari jigéen, war a waxtaan ak ñoom, Ndeye Fatou Sall di volontaire ci OIM, waaye war a dalal Siga Diop, migrante de retour la. Loolu léegi-léegi damay ubbi antenne bi, bu ko defee daal di waxtaan ak ñoom, ñu waxtaanee OIM. Yaakaar naa ni kuy jigéen wala ngay góor war ngaa déglu, xam lan mooy OIM, lu muy jëriñ moom OIM. Loolu la ñuy waxtaanee tey. Salaamaaleykum, ma njëkk a dalal ki nga xam ni moom mooy Ndeye Fatou Sall. Salaamaaleykum Ndeye Fatou.
Maaleykum salaam Aba.
Noo def?
Maa ngi nii rek, maa ngi nuyu ñëpp, ndax gan moom bu ñëwee ci kër day nuyoo, te yow laa fekk ci bunt bi. Nuyoo bi maa ngi koy teg sa loxo. Nga jàllaleel ma ko ci kër gi yëpp nag, bàyyiwuma kenn.
Jaajëf.
Bu loolu bàyyee jàllee nag, maa ngi nuyu Sénégal ñëpp, auditeur RFM ñëpp, bàyyiwuma kenn, mag ak ndaw. Man nag maa ngi tudd Ndeye Fatou Sall, nekk volontaire à l'OIM, nekk migrante en même temps de retour.
Ah, yow migrante nga bu demoon ñëwaat.
Waaw, loolu am na.
Après nag nga daal di ne damay liggéey volontairement.
Waaw, ndax damaa dem ñëw xam li ci biti. Ba ma ñëwee nag ma xam ne li doxul, ma porté wu volontairement nag ànd ak OIM di liggéey ci migration irrégulière. Newuñu bu kenn tukki nag, mais dañu bëgg kuy tukki rek nga dem ci anam bu jaar yoon.
Am na solo, am na solo. Bu ñu waxtaanee loolu, xam naa ne dina neex internet yeeg auditeurs yi. Salaamaaleykum Siga.
Maaleykum salaam Aba.
Naka nga def, jóoba jubba?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Na ngeen def ak waa kër ga?
Ñëpp a ngi sa jàmm.
Ma bàyyi la nga nuyoonte ak ñiy déglu.
Waaw Aba, maa ngi leen nuyu di la ziar lu wér. Di nuyu waa kër gi, di nuyu sama naataango bi ma bokkal plateau. Di nuyu Sénégal yëpp.
Am na solo.
Waaw, macha Allah.
Am na solo. Tey ci soxna si Sall, bu ñuy ñëwaat ci yow Ndeye Fatou, dañu lay laaj lan mooy OIM.
Waaw, OIM ba ma ko laajee dama ciy sawar, ndax OIM mooy Organisation internationale pour les migrations. Mooy kuréel gi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu migration.
Léegi tey ñu ne dañuy wax ci seen journée internationale des droits OIM.
Waaw, bu ñu nee journée internationale. Tax Waaw, mooy ñun dañoo nekk ci 8 mars, mois de mars.
Weer wi yëpp seen weer la yéen.
Mu nekk weeru jigéen ñi. Ñu nekkoon ci OIM nag, def ci ay jéego yu am maanaa. Demoon à Caaroy Géej, organiser fa journée bu am solo, def ci ay formation, former femmes yi, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Kon loolu ñu ngi war rek ne OIM moom it day yëngu ci ay formation, di jàppale jigéen ñi tamit ci ay formation, mu nekk lu am solo.
Fan nga bëggee ñu commencé suñu waxtaan? Ñu dem ci changement climatique bi, wala ñu dem ci égalité bi ngeen bëgg te du am, wala sax bi ngeen bëgg te man bëgguma mu am, muy diggante góor ñi ak jigéen ñi, wala ñu dem ci li nga xam ne mooy migration ak période bi nga xam ni moom la ñu nekk, muy corona gi mu sonal ñu? Fan nga bëgg ñu commencé?
Waaw, bu ñu tàmbalee ci migration dina ma neex, ndax ci loolu lay gën a yëngu.
Nañ dem kon. Salaamaaleykum. Léegi nag, naka la OIM di waajal ak naka la OIM mel ci biir migration bi nga xam ni moo am ci réew, moo xam muy clandestine wala muy beneen bu aw yoon bi, naka la ci OIM di taxaw? Lan la ñuy xaar ci yéen?
Waaw, ñun volontaire OIM dañoo am foofu benn projet bu ñu tudd maam depuis 2018. Ñu ngi yëngu ci ay sensibilisation, di tourner, di def ay caravane, di dem ci dëkk yi. Presque tous les régions du Sénégal def nañ ko. Dëkk bu ñu dem dañ fay def, organiser ay journée, def ay caravane de sensibilisation. Sensibilisation bi nag nu muy demee, newuñu bu kenn tukki. Mais dañoo bëgg kuy tukki nga dem si anam bu leer, dem si jàmm, egg si jàmm, ndax liy olof naan njëriñ loo fekkee Abba. Dégg nga, ndax dañoo gis jamono ji, weer yu mujj yi, xale yi lii dee ci gaal gi bëri na.
Bari na trop.
Kenn mënu ko lim. Dañuy wax corona, mais man dama ne corona sax garaawul.
Wallaay dëgg la.
Géej gi moo gën a garaaw corona.
Dëgg la.
Ndax boo seetee bi corona amee léegi ak li géej gi rey, géej gi ëppale foofu. Boo seetee désert bi tamit, ñu bëri ñu ngi ciy faatu, di si ñàkk seen bakkan, mu nekk lu tiis.
Ak di ci am ay problème.
Très bien, ndax problème sax mën nañ koo résoudre, mais bakkan moom bu xasee dem kenn mënu koo dellu si.
Dem na, dëgg la.
Waaw, mu nekk lu tiis, lu daw yaram. Moo taxoon nag ñun ñi nga xam ne ay migrants de retour lañu, dem nañ ba ñëw, xam nañ la fa ne, xam la ne si yoon bi, ñu engagé wu volontairement, porté wu dugg ci dëkk bi, wàcc sur le terrain, di waxtaan ak suñu rakk yi, suñu xarit yi, di leen xamal li nekk ci yoon bi, xamal leen tamit opportunité yoo xam ne moo nekk Sénégal. Ndax suñu dëkk bi dañ koo xeeb, mais dëkk bu riche la. Ndax Sénégal fii boo seetee agriculture mi ngi fi, pêche ngi fi, élevage a ngi fi, yeneen ak yeneen a ngi fi. Man da ngay gis ay entrepreneur yoo xam ne mosuñoo génn Sénégal, mais fii immeuble yu gën a mag ñoo ko moom.
Dëgg la.
4x4 yu bëri ñoom ñoo ko moom.
Exemple yi du fi
Kon lu waa du jeex. Kon nag du tukki rek mooy maye. Kon nag mu bëgg ñu delloo si xel yi, xam ne on peut réussir ici au Sénégal, Abba.
Yéen ñi sensibiliser, di dem ci nit ñi nga xam ni voyagé guñu, di wax ak ñoom, te yéen ngeen musoon dem ba ñëw, tey OIM bi ñu leen fekkee foofu, ñu bëgg ngeen ñëwaat, ban xeetu sensibilisation la ñu def ak yéen ak naka la ñu def ba gisante ak yéen pour indiwaat leen fii? Yow laa koy laaj wala ma dem ci Siga?
Waaw, loolu boo demee ci Siga dina ma neex nga jox ko paral, parce que moom OIM a ko delloo si. Mu wax la ne fan la jaar ak ñoom bañ delloo si ko.
Am na solo. Ay ci Siga, kon yaa moom laaj bi.
Waaw Aba, sant Yàlla, alhamdulilah. Man maa ngi nekkoon Égypte, def naa fa ay at yu bëri. Ba ma demee nag ba bëgg a ñëw, OIM ñoo ñu jàppale ba indi ñu su aide ambassade Sénégal bu nekk Égypte. Léegi nag ñoom bu ñu fa nekkee, dañu defoon réunion ak ñun pour sensibiliser ñu, képp koo xam ne bëgg nga ñibbi rek, jaar ci voie normale, ñoom mun nañ la jàppale. Si la ñu jàppalee nag, man bi may ñëw damaa feebaroon. Après si lañ ma demee ambassade, ma inscrit foofu, ñu defal ma lettre. Après si lañ ma woowee nag, defal ma sama procédure yëpp, jàppale ma, daggal ma billet, fayal ma samay pénalité yëpp, indi ma ba fii. Wax dëgg Yàlla, bi ma ñëwee fii ba léegi nag bàyyiwuñ ñu.
OIM.
Waaw, OIM.
Ñoo fay say pénalité.
Ñoo fay lépp, parce que Égypte soo fa nekkee, at yi nga fa def yëpp da nga koy fay.
Ñoo jënd billet bi.
Waaw, parce que léegi nag ñoom ñoo lay jël en charge lépp, même sama affaire wér-gu-yaram yëpp ñoo ko doon toppatoo.
Macha Allah.
Voilà, ñoo lay toppatoo lépp, indi la ba aéroport, accompagner la. Ba ñu ñëwee ba léegi tamit bàyyiwuñ ñu, wax dëgg si Yàlla.
Mais bi ñu ñëwee ba léegi tamit bàyyiwuñ ma, loolu mooy lan, Siga Diop? Parce que tey bi nga ñëwee ba tey dañu lay continuer di faj wala dañuy investir ci yow nga wut looy liggéey?
Dëgg si Yàlla, ñu ngi investir si man.
Leeralal ñu.
Waaw, parce que dañ lay financer pour nga liggéey bañ a toog. Ab même temps defal nañu formation Thiès 5 jours. Après ubbil nañu benn chambre froide Kayar boo xam ne ñun dañ siy liggéey, 18 personnes lañu, foofu la ñuy liggéeyee. Teewul ba léegi bàyyi wuñu daal, ba léegi ñoom ñu ngi boole si seen bopp. Lu am ñu woo ñu si, xam nga, di ñu sensibiliser. Barki dem rek la benn membre ñëw, jóge ñëw sama kër, ñëw ba foofu, xam nga, di xool li may liggéey, ndax financement bi ñu may jox mi ngi marché, xool, jël ay compte rendu yóbbu lépp daal. Ñoom bàyyiwuñu benn yoon daal, macha Allah.
Day am topp bu ñu la joxee ba noppi, dañ lay topp di xool.
Dañ lay topp di xool ndax yaa ngi siy liggéey wala Waaw.
li ci nekk lépp. Donc yow tey bi nga ñëwaatee, amul looy réccu ci ñëwaat gi nga xam ni moom nga ñëwaat fii ci réew mi?
Wax dëgg Yàlla, rëccuwu ma ko.
Macha Allah.
Rëccuwu ma ko moom.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ni yow fi ñu toll nii, soxna Ndeye Fatou, dañuy dem ci xale yi nga xam ni, xam naa dañ koy tëjee foofu, demaat ci beneen question. Xale yi nga xam ni fi ñu toll nii bëgg nañoo dem, yoon wi metti na ak yooyu, yéen bu ñu leen di sensibiliser pour ñu toog, naka lañ leen di sensibiliser? Lan lañ leen di wax? Am ngeen lii ngeen mën koo def, wala kaay leen fii ñu dimbal leen ci lii? Naka ngeen di sensibiliser xale yi?
Waaw, xale yi nekk fii, pour nga sensibiliser, xam nga dañ naan lekkati neen laxati béy.
Déedéet.
Ndax xale yi boo bëggee wax ak ñoom, faaw nga tegal leen condition yu leer. Parce que dinañ waxtaan ak ñoom. Xam nga li ma la waxoon sànq rek, chaque individu a le droit de voyager. Bu fekkee da ngaa bëgg a tukki, tukki rek moo nekk si yow, ñu ne la da ngay dem ambassade, kayit yéeg yi ngay wut, wala orienté la feneen foo xam ne boo fa demee dinañ la wax procédure yi ngay jaar ba am say kayit. Ñi nga xam ne tamit ñi ngi fii, am na ay formation yu fi nekk, ñu dugal leen ci formation yooyu ba ku nekk di ci gis say bopp. Man gis naa si plus de ay jeunes yoo xam ne ëpp na ay 200 yoo xam ne ñëpp, macha Allah, dugg nañ ci formation yi, te ku nekk ñaa ngi ciy gis sa bopp.
Ay femmes rek wala?
Ay femmes, ay góor, benn ci man mii, waaw, ak ci Siga mi toog, macha Allah.
góor ak jigéen.
Kon xam nga li ñuy wax, rien n'est du hasard. Waaw.
Bu ñuy demee ci changement climatique bi, kan Siga, yow yaa ciy wax wala kan Ndeye Fatou, wala ngeen pelloo ci rek?
Nañ pelloo rek.
Nañu wax ci changement climatique bi.
Waaw.
Lan la ci OIM di def?
Ah, changement climatique bi moom, OIM moom fu ne mi ngi fay dugal loxoom, di ciy def ay jéego yu am solo. Waaw, loolu moom mën naa la ko cee wax. Waaw.
Ci loolu rek ci mu ngi ci dugal.
Non, changement climatique bi nekk na loo xam ne, Aba, moom mooy waral tey nit ñi du tukki. Parce que soo nekkee si réew, comme climat bi ni muy changé, di changé culture bi, géej gi tey jën amatul. Culture bi tey yàqu na. Li maam yi daan bay amatul.
Li neexoon léegi mu metti.
Voilà. Naqari na. Léegi problème boobu moo tax di pousser léegi nit ñi di dem feneen. Am na ñoo xam ne ñi ngi jóge village bi di ñëw Dakar di liggéey. Am na ñoo xam ne dañuy préférer génn si biti, parce que li ñuy yaakaar seen réew amu fi. Moo tax ñu dem di ko wuti si biti. Loolu yëpp climat bi moo ko waral. Changement bi.
Léegi OIM daf lay wax ni boo toogee fii, buñ la orienté ci lii wala ñu dimbal la ci lii.
Waaw, dañ lay orienté ne la, parce que yow soo demee dañ lay laaj loo bëgg a def. Soo demee financement bi, da ngay def loo bëgg a def. Après loolu nag si lañ lay orienté di la suivre, waaw.
Xam naa ni Ah, am na solo, am na solo, parce que kii toog ci réew mi, faaw nga wax ko li tax muy toog, faaw nga mën ko wan li war a tax muy toog.
bañ nga génnaat.
Waaye fi ñu toll nii, égalité.
Bi nga xam ni moom la OIM wala moom la femme yi bëgg fi ñu toll nii ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Fu góor nekk bëgg nañ faa gis xale bu jigéen. Loolu c'est vrai, dafa war a am. Mais tey est-ce que égalité boobu ngeen bëgg mën naa nekk? Ay wax la rek la wala da ngeen bëgg teg acte yi égalité am?
Waaw Abba, loolu boo ko waxee, ñun xam nga ni teg nañu ay acte ba pare. Buñ nee égalité, xam nga égalité am na fu mu yem. Parce que dañ ne boo nee demee ci kër, comme damay joxe exemple rek, soxna ak borom këram. Xam nga foofu am na égalité bu xam ne eggu fa. Foofu dañuy jox suñu borom kër yi seen àq, jox leen seen gëdda, fa ñu war a yem ñu yem fa. Mais bu ñu génnee ci biti nag, ak suñu njàng ak suñuy formation ak li ñu war a am ci biti, foofu la ñuy waxee. Ndax fi mu ne boo demee place yu bari, da ngay gis góor ak jigéen dañuy def formation wala ñu def benn concours. En général Góor ga la ñu jël bàyyi jigéen ga.
Ku góor la ñuy jël.
Bureau yu bari boo demee, macha Allah, góor ña, man maa ngi koy jox exemple sax si yow, ndax tey ji ba ñu ñëwee yow lañu njëkk a yem sa kanam. Te bu ñu sañoon ci jigéen la ñuy yem, du dëgg? Kon xam nga li ñu lay wax a ngi noonu. Kon nag nañu gersu jigéen ñi, xam ne fu góor teg tànkam jigéen mën na ko faa teg. Ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Te ñun fi mu ne dañoo pare engagé wu nag.
Kon yéen léegi dootu leen accepter femmes yi ñuy woowee ay femmes de ménage toog ci kër ga?
Non, Yooyu moom jeex na Sénégal moom.
Loolu moom dafay jeex, ak violence yi aussi dafay jeex, surtout les violences. Nous nous luttons surtout surtout les violences faites aux femmes. Loolu la ñu bëgg mu dañ ci àdduna bi yëpp, du ci Sénégal, parce que jigéen tamit dafa am àq ak yelleef boo xam ne moom la ko Yàlla jox. Kon nag yéen it yéenay suñu nawle, da ngeen ko war a respecter.
Ngeen ne surtout violence gi de nii Yacine Pouye xoolee sigiwaate xool yow, xanaa dañ lay def violence, sa far bi sonal na la de.
Saful.
La ilaha illallah. Donc am na solo, am na solo. Léegi ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ñoom te bëgg a adhérer wala ñu bëgg a bokk ci OIM, tey jii dafa am place bu ñu leen di fekk wala dafa am ci numéro wala dafa am ay page yoo xam ne ubbi ngeen ko pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a bokk wala dañoo soxla ak dimbal, bëgg ku leen financer?
Waaw, loolu boo demee ci Facebook bi, da ngay dugg page OIM Sénégal rek. Incha Allah bunt yëpp dina tijjeeku, nga tase ak ñoom foofu, loo bëgg a xam di nga ko xam, incha Allah.
Ci page yi Facebook.
Waaw, Facebook OIM Sénégal.
OIM Sénégal dafa am yenn OIM kon.
Waaw, OIM mi ngi Guinée ak yeneen ak yeneen pays.
Lan moo ci rôle bi nga xam moom la ci ONU di def? Parce que maa ngi ci seen ONU.
Waaw, ONU am na si, waaw.
ONU am na ci solo, mais loolu dafa am ñeneen ñoo xam ne moom
Ñoo koy
gérer wàllu woowu.
ñoo yeeyoo kedd. Waaw, incha Allah, parce que ku nekk daal am na foo xam ne fa nga war a taxaw.
Ñoo gérer wàllu
Du dëgg?
Am na solo, am na solo. Tey su ma leen waxoon ngeen tëj, ku ci nekk sant naa la, gërëm naa la, nga tëj émission bi tey, looy tëjee yow soxna Siga Diop?
Waaw, xanaa di leen gërëm, di leen sant rek, di gërëm OIM mi nga xamante ne moo tax tey ñu toog fii, di gërëm waa Sénégal yëpp, di wax OIM sa kaw sa kanam. Lu ñu mën ren, Yàlla ñu mën lu ko raw déwén, parce que li ñuy def dëgg Yàlla gouvernement Sénégal deful ko, parce que soo nekkee bitim réew, nekk doomu sénégalais, ay membre du gouvernement ñëw di toog ak yow, xam nga di la dikk yoo xam ne doo ko mës a gis. Ñoom un clin d'œil la ñuy ñëw, buñ seen wax sa bëriwul.
Teg ay acte.
Waaw, da ngay ñëw wax sa li nga bëgg, ñu defal la ko, nga dem sa yoon. Dëgg si Yàlla.
Tey ana looy wax ñi nga xam ni ñu ngi lay bàyyi xel te ñu ngi ci bitim réew, nekk fa ci ay problème, ana looy wax ñooñu?
Waaw, bu ñu ragal a dem, parce que bu ñu ragal a ñibbi si tamit, parce que Sénégal li ñu siy wax, man ñëw naa yàggul, mais tamit sant Yàlla rek. OIM bi ma indee ba léegi maa ngi sant Yàlla. Fi mu nekk nii xalaatuma sax génnaat dëkk bi. Taw fii Daal, waaw, am naa borom kër.
Am nga borom kër?
Waaw, sama dem sëy.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Soxna Ndeye Fatou Sall.
Waaw.
Lan mooy sa mot de la fin?
Sama mot de la fin mooy di remercier OIM nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp te moo waral li ñu naan ay di jàmbat. Di remercier aussi suñu mbokk volontaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci terrain bi depuis 2018 di liggéey sur la migration. Bu loolu jàllee tamit, ñu ngi remercier Sénégal auditeurs yëpp nga xam ne ñu ngi déglu rajo RFM. Yéen it membre bureau bi yëpp ñu ngi leen di remercier, jaarale ko ci Abba yow mi nga xam ne moom lañu fekk ba ci kilifa rajo bi. Bu loolu jàllee tamit, may xamal jeunes yi ne on peut réussir ici au Sénégal, parce que du tukki rek moom nga mën a amee. Parce que liñ naan wërsëg boo ko yàkkamtee mu dàggu, te àdduna njëriñ loo fekkee.
Dëgg la.
Ndax Sénégal gi dafa nekk dëkk boo xam ne dafa riche, dañu war a gëm suñu bopp. Man Abba dama naan toujours gerte caaf sax boo koy jaay, gëm sa bopp, da nga ciy réussir. Gis nga man maa ngi ni def naa màkk 9 ans Arabie Saoudi, mais ba ma ñibbee si la ma daan jaay avant may dem ndékki, damaa daajaat sama kees ndékki, tegaat samay bool, commencé di ci débrouiller.
Te mu ngi dox.
Mi ngi dox, macha Allah. Foofu laa jëm si.
Macha
Ba ma ñëwee tase ak OIM tamit, en même temps dama ko boole di sensibiliser, di def ay formation, di dugg di def ay caravane, ay campagne. Teewul maa ngi former sama petite entreprise, ndax entreprise bi lu ko waral mooy dama cee former samay doom, former ci samay rakk. Ba ma fa nekkul fi mu ne Mi ngi développé.
Ñooy gérer. Da ngay jaay ndékki fi mu toll nii.
À Rufisque. Rufisque Cité Sofa, ñi ngi may dégg. Ndékki ma ngay saf tombaak lépp a ngay saf di buuju.
Mburoog nambeeg laa ilaaha illallah. Na dox.
Bu loolu jàllee tamit, ci formation yi nga xam ne ñu ngi ci formé woon ci pendant les 16 jours d'activisme contre les violences faites aux femmes, ñun.
Dañ ñu cee formé woon. Bi loolu jàllee, man proprement dama cee engagé wu tijji sama centre développement social et de formation pour les jeunes et les femmes, di ci former ndawi gox boobu, pour ñi nga xam ne amuñu woon liggéey, amuñu lu ñu def, ëllëg seen xel du jaar, du xalaat mukk ndax Tëngéej géej nga fa, dugg ci gaal gi wala dara. Macha Allah, ñu ngi ciy génn, jeunes yaa ngi ñëw, ñu ngi leen di former. Kon nag xale yi nañ delloo sa xel yi, xam ne on peut réussir ici. Nañ dugg ci dëkk bi laaj formation yaa ngi fi, ANPEJ ngi fi, keneen ak keneen, keneen a ngi fi. Bu ñu duggee laaj rek, dinañ gis solution, incha Allah.
Am na solo.
Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp nag, di remercier ñëpp.
Am na solo.
Bàyyiwuñ kenn ak suñu mbokk yi ñu bàyyi ci kër gi, di remercier aussi sama waa cité ak maçon yi nga xam ne ñoo nekk ca cantine bu heure bi di ma déglu, di lekk mburoog ndambeeg thon mayonnaise.
Am na solo. En tout cas ñun kontaan nañu ci yéen bu baax a baax ci teew bi ngeen teew fii. Yaakaar naa ni suñu rakk yi, suñu mag ñi, suñu yaay yi nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel, ñoom itam dinañ ñëw adhéré, dugg ci li nga xam ni mooy OIM, parce que li ngeen fi wax lépp lu am solo la, lu yóbbu réew ci kanam la. Et puis surtout femme, nga xam ni vraiment la femme c'est la vie. Et que yéen, sans yéen ñun suñu dund du am njëriñ. Sans yéen àdduna bi du neex. Donc yal na Yàlla sàmm leen.
Amiin.
Yal na Yàlla yokk leen. Yal na Yàlla yóbbu leen ci kanam. Kontaan nañu bu baax a baax a baax.
Amiin.
Ayca.
Siga, merci.
Yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni askan, ndax xam ngeen léegi ne jamono changé na, fu góor taxaw jigéen taxaw na fa, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni askan. Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw waaw, ndax dafa di li ma gis yaay man dund ko, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni askan.
Jigéen Ndakaaru njaay, yéen a ngi gëm ngeen seen bopp, waaw waaw, yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni jëkkër. Li ma nekk ci yéen ñi daal mooy saa su ne yéen a ngi liggéey, jigéen yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni jëkkër. Mani dëgg laa, mani dëgg laa, waaw waaw, man de li ma gis man Pape laay wax, yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni jëkkër.
Waaw. Yéen jigéeni Sénégal yi nekk bitim réew, daan seen doole moo leen tax a jóg. Képp ku mu doon ak foo mënta ne, man yónnee naa la ngërëm. Dem tukki bàyyi njaboot gannaaw metti na, di xalaat njaboot suba ngoon. Ñaan naa Buur Yàlla aaral ma leen, jigéeni Sénégal njaay. Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw, waaw, waaw. Ndax dafa di li ma gis yaay man dund ko, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni askan.
Jigéen Sénégal njaay, man fonk naa leen. Ñi ñu ngi tukki di dem di ñëw, ñi di jaay ci marché yi, ñi ne ci bureau yi, ngir teral seen jëkkër. Li góor daan def benn, léegi jigéen ñaa ngi koy def ñaar. Am ngeen gàcce ngaalaama, jigéeni réew mi. Mani dëgg laa, mani dëgg laa, waaw waaw. Man de li ma gis man Pape laay wax, yéen a ngi liggéey bu baax a baax, di dimbali seeni jëkkër.
Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw, waaw, waaw. Ndax dafa di li ma gis yaay man dund ko, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni askan. Ma ne dëgg la, ma ne dëgg la, waaw, waaw, waaw. Ndax dafa di li ma gis yaay man dund ko, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni askan.
Jigéen mooy jigéen ay, am ngeen gàcce ngalaama, jigéeni réew mi. Ndeysaan, jigéeni Sénégambia, yéen jigéeni bitim réew, am ngeen gàcce ngalaama, yéen jigéen ñi.
Yee, waaw leen góor, waaw leen góore.
Nandite da ngay teral jigéen, ndax ku ko teral di nga tekki, ku ko teral say yëf day neex. Tabarkàlla, kenn du jigéen Yàlla. Moo tax Yacine Pouye, sama xel mi parfois day nekk ci zé bu ma zéewee jàpp benn match wala ma zée jàpp benn cagnotte, tarkàlla, dama koy terale jigéen. Ah yow, yàgg naa fi xëy si di ñëw naan la Yacine jàppal ci lii boobu, xoolal fii laa jóge fii.
1xBet yombal na seeni pari ak application bi nga xam ni ñépp mën nañ ko jëfandikoo, ku am Android wala iPhone. Da ngeen fa fekk ay jeux yu yomb te it di ngeen mën a jouer virtuellement ci seen téléphone. Di ngeen mën a parier nu mu gën a gaawee ak 1xBet. Jouer dafay gën a yomb, gën a neex. Mën ngeen a télécharger application 1xBet ci suñu site web 1xBet.sn. Su ngeen di créer seen compte pour la première fois, na leer ni yéen a ngi jëfandikoo code promo 221 FM. 1xBet, ay pari ci noo ko bëggee. Pomi Lonase moo ko autorisé. Ko amul 18 at mënoo ci bokk.
Yacine nee na ma Fall da ngaa gëj a ñëw ne ma am teel de, kon est-ce que doo joué waat? Ah Yacine, yaa pas doola de yow mii. Ay ca mu ngi noonu. Orange, comme ci weeru famille la ñu nekk, Orange indi lee te ñun li nga xam ni moom mooy ay xéewal yu am solo. Bokk na ci li nga xam ni moom mooy ay sargal, bokk na ci ay ilmix yu doy waar, ay dalal ton yu yéeme, widow ak li nga xam ni mooy terminaux yi. Tabarkàlla, yaakaar naa ni fi ñu toll ni ku ci nekk rek mën ngaa yëg sa bopp et bul nangu kenn ku la ko nettali. Nga dem ci offre yi nga xam ni Orange moom la ñu indil, ngeen mën cee bànneexu xeeti xéewal yu mësta am fen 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 yow la leen Orange jagleel. Tarkalla, déglul lii.
Weeru mars bi nañu delloo njukkal suñu jigéen ak Orange, ndax jigéen moo yor caabi ëllëg. Jusqu'au 15 mars chez Orange, profitez d'offres et de promotions exceptionnelles et tentez de gagner des bons d'achat et des iPhone 13. Retrouvez toutes les infos sur orange.sn. Te lépp jigéen yee ko waral. Orange, vous rapprochez de
Xam li nekk ci waañ wi, maanaam li nga xam ne tey moom la ñuy rëgal ci deuxième partie dëggantaan bi. Bokk na ci Georges wax ci le grand màggal de Daaru Muxti, nga xam ne ñun ca Sikori lañ jëm, ca maam Thierno borom Daaru. Waaye bokk na ci li nga xam ni mooy xew le 26 mars foofu nga xam ne moom mooy ca CICES. CICES nee nañ dañoo namm ku toll ni Youssou Ndour ñëw taxaw ci seen bërëb ba way. Youssou nee na dafa namm way taxaw biir CICES di way. Waa Sénégal ñu ne dañoo namm seetaan Youssou biir CICES muy way. Soirée nammantikoo la ak Youssou. Waaye yaakaar naa ni tey anniversaire u démb la woon, anniversaire suñu maam Ajaratu Ndey Soxna Mbuub, ñu war ko souhaiter tamit ci deuxième partie bi. Lii la ñuy dugal tey ci waañ bi. Alaaji Georges Déthié Diop, ñu ngi lay siyaar bu baax, bàyyi la ci flash yi. Bu dee li ma wax nii ñett yëpp am nga kàddu nga sànni ko ci rek, ñu bàyyi la nga doxal ci flash yi.
Waañ wa fan ci waañ wa?
Moom la ñu togg tey. Boo déggee ay waxin la, ay waxi olof la yoo xam ni tey bu ñu nee bi ñu taxawee ci autoroute bi am na ku ñu romb di nelaw, xam nga loolu ay waxi olof la.
Nanim wolof.
Waaw.
Nanim wolof.
Ma ni.
Nanim xalayo.
Ma ni biñ taxawee ci autoroute bi.
Xalayo.
Ma ni biñ taxawee ci autoroute bi.
Andim ke o leya de.
Ma ni.
Andim ke o leya.
Mon ami Seyni, borom lunetterie Kër Rasoul, joyeux anniversaire frère. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax Seyni. Ay ca dundal lu bare bari, loo dund doyul. Je te souhaite de vivre le meilleur et vie la totale. Borom LKR bëggee. Ay ca joyeux anniversaire à sunu yaay Ajaratu Ndey Soxna Mbuub, sunu yaay, sunu maam. Yaay booy dundal sa dund gi am na njëriñ. Yacine Pouye Birane Ndour maye ci na ma nag rek ci màggal daaru gi. Yal na Yàlla defal ko jàmm. Ndour Wali Mbegaan, sama waa ji Birane ew.
Sama rongoñ dootul tuuroo. Yaay danga ne ku ma bëgg naa ko bëgg. Yaay danga ne ku ma bañ lu may wàññi. Yaay daal su may tukki nga tuur ndox sa ween bi ma doon namp xaw maa nga fa. Yaay daal tere nga ma ma bàyyi sama yaay ni digal nga ma ma def ba ma defee weddi gis daf caa bokkul loolo gën a tax sama rongoñ dootul tuuroo. Yaay danga ne ku ma bëgg naa ko bëgg. Yaay danga ne ku ma bañ lu may wàññi. Yow yaay te ma wayal la sama maam yee Ali Jaay ku ma
Et Petit Ndoye, le grand caméraman de la TFM, Petit Ndoye. Joyeux anniversaire mon ami, mon frère Petit Ndoye. Ew.
E booy loo dund doyul.
Gërëm la ndax fi ma toog.
Ndax loo filmé wul baaxul. Omar Diawo nee na ma Aba, sa dund am na solo lool ci biir Sénégal. Waaw, damay béggalaate de. Yenn saa yi ma dégg ay wax yu sew, mais garaawul, ma ne naa continuer rek di béggalaate. Zeyna Rasoul Dieng nee na joyeux anniversaire pour ma maman, maman Ami, yaayu Zeyna Rasoul.
Juddu bu rafet, juddu bu rafet ne ak bay ta.
Ah, big dédicace, ah dédicace, ah ok, dédicace lay ñaan. Tey du anniversaire yaayam moom Zeyna Rasoul.
Écoute sur RFM.
Sabo mbay ganciri mbañi jeey kuran tambo sabo tambo ak lati fatim sabo ak xaali kuran sabo mbay ngoone sabo mam seen yaay lee. Biram Salo bige makawoon sala dudu fay manga cawoon ñooñu ñu ne ma seen maam mooy seen maam lee.
Mor Moda Ndiaye nee na suñu yaay yi, yàlla na Yàlla guddal seeni fan. Jërëjëf.
Amadou seen maam kuma sey.
Daouda Seexu Diallo ma nga Allemagne.
Ma daawulo misik seen.
Jaajëf.
Mamadou misi bekkoor mbodi jebe ma caaka sembene lee. Demba jigéen ak ma joo Demba jigéen ak góor a pendam naan leen ndembel mbabel sama maam, sama maam, sama maam jee lee.
Ablaye Thiaw Sali Xaat nee na ma man Youssou Ndour laa xool ba xool, xaw ma nu ma koy def, bàyyi koog Yàlla rek. Ablaye Thiaw, li la ci dal ma ci dal, nan ko ñaanal Yàlla rek. Man xol bu Youssou mësta féexal laa bëgg a gis, xol boo xam ne Youssou mësu koo féexal.
Ma sey biram siga kuli.
Te ay wax rek du ma ci doy, na borom ubbi xol bi war na ma xool.
Ak Mamadou misi.
Ndax doo ci gis ay dem-dem.
Mbodi jebe ma caaka.
Mbaa góor gi nee na, mbaa live TV, nañ ma ubbil xol yi rek ma xool. Ay non, xam nga am na ñoo xam ne Yaasin dañoo rëy, dañoo ñeme weddi. Ay non, man moo ñeseen maam ya daan bañ ani Youssou mosuma bégale. Ubbil ma sa xol ma xool. Bu dee duma ci gis Awa Gueye wuyoo mbaa ay wooy woy sama ndey woyaa yooy, taal leen lamp yi waay.
Seen maam kuma sey.
Wan leen ma xol bu Youssou mësta féexal.
Ma daawulo misik seen ak Mamadou misi bekkoor mbodi jebe ma caaka sembene lee. Demba jigéen ak ma joo Demba jigéen ak góor a pendam naan leen ndembel mbabel sama maam, sama maam, sama maam jee lee.
Xanaa xamoon ñi lay saaga te defoo leen dara,
Aliou Ndiaye kuma jigéen nga maam mi may seen ma jigéen.
Dugg ci réseaux sociaux di la wax lu bon te defoo leen dara.
Mooy seen.
Yaasin, ñooñu ay bañkat la, ñooñu bañ leen doon bañ. Seen maam yi ñoo daan bañal sunu maam yi. Maanaam ñooñu ci bañ lañ juddu, ñoom ci bañ lañuy dee. Te ñooñu bu ñu la gisee ci mbedd mi dañuy daw ñëw song la di la nuyu. Ki ñu àndal bu leen téyee sax dañuy bañ. Ñooñu ay bañkat lañ, ñooñu bañ lañ tàmm bañ. Boo leen dee wax waaye yow du yaa ma doon saaga ci, dañuy bañ. Xam nga ñooñu kon du nangu. Moo tax buñ la saagaa yow nangu, ay bañkat lañ. Booy def lu baax sax, dugg ci hôpital yi di saraxe wala di maye ak yooyu, ñooñu dañuy bañ. Dañ naan li muy def nii baaxul, war koo wane.
Demba jigéen ak góor a pendam.
Ngay def lu bon, ñu ne ah moom tamit li muy def nii baaxul, waru koo wane. Lu baax lañ war a wane, lu bon ñu nëbb. Bañkat yi dañuy bañ. Bañ leen, bañ leen ba kenn nangu yéen. Xoola, bañ leen.
Aliou Ndiaye kuma jigéen nga maam mi may seen ma jigéen sogi sa maam soba mbay nga ci ma jigéen ma jigéen ma jigéen ma jigéen. Njogu Sabo mooy seen maam.
Écoute sur RFM.
Njogu Sabo mooy seen yaay Biram Sala bige maa kawoon
Yaay boy te ma wey la, ma wey sama yaay. Ma ni jëleen seeni am amoo.
Déggal te booleeg seeni yéene.
Seeni yéene.
Dimbali ndey ak baay.
Dimbal leen ndey ak baay, am na doole ci doom.
Dafay yokk doom nag sax nag.
Ma ni jëleen seeni am amoo.
Ma ni te booleeg seeni yéene.
Seeni yéene.
Jox ndey ak baay.
Baay am na doole ci doomam.
Barki Yàlla, xale yi dañ ñuy nax rek. Sa xaalis bi boo ko joxul sa papa ak sa yaay, xale yi dañ ñuy nax rek. Ay fin d'année ak fin di kii, cheveux naturel, combinaison yooyu. Am na xale bu ma gis mu manqué le Yacine Pouye, combinaison bi mu bëgg 20 000 lay jar, mais bi mu ma wanee moom, bi mu essayé combinaison bi, ne ma dafa manqué 2000 la yor, manqué la 2000, dafa war dem anniversaire. Bi ma koy envoyé tey, ma ko 4000 laa ko envoyé, ndax ni combinaison bi mel ci moom. Sama xel di allahu akbar. Ba kii man ni dong laa, baal leen ma.
Yaay boy te ma wey la, ma wey sama yaay.
Yacine Pouye bi mu solee combinaison bi, ma gis marque man combinaison bi Zara la, Zara. Mu ne ma damaa manqué de 10 000, motal ma 20 000 laa ko envoyé. Jëlal, yaa ngi wax ak ku inconscient.
Boy te ma wey la, ma wey sama yaay.
Xaalis bu ma ko yoree, balaa ma ciy xalaat damay jox sama yaay. Mën naa gis yoo xam ne da nga ciy perte. Yacine,
Leen seeni am amoo.
Arrêté leen di yedd koo xam ne mu ngi perte, arrêté leen di ko yedd. La mu gis bay perte, boo ko gisee mën ngaa perte. Baal leen ma bu dee maa ngi perte, baal leen ma.
Yaay boy te ma wey la, ma wey sama yaay. Ma ni jëleen seeni am amoo te booleeg seeni yéene. Dimbal leen ndey ak baay, am na doole ci doomam. Ma ni jëleen seeni am amoo te booleeg seeni yéene. Dimbal leen ndey ak baay, am na doole ci doomam. Boo góorgóorloo ba yori sa yaay booy, boo góorgóorloo ba teral sa baay booy, boo góorgóorloo ba teral sa yaay booy, yow boo góorgóorloo ba teral sa baay booy, am ngay jaloore. Ma ni jëleen seeni am amoo te booleeg seeni yéene. Dimbal leen ndey ak baay, am na doole ci doomam. Ma ni jëleen seeni am amoo te booleeg seeni yéene. Dimbal leen ndey ak baay, am na doole ci doomam. Boo góorgóorloo ba yore sa yaay booy, ndey daal amul lu dul doomam bu ko teralee. Boo góorgóorloo ba yore sa baay booy, yow boo góorgóorloo ba teral sa yaay booy, boo góorgóorloo ba teral sa baay booy, am nga na mënoore. Sagar gàllaale déglul mbir feeñ na, sagar gàllaale déglul mbir feeñ na. Yaay booy, yal na la Yàlla aar ci njaboot gee. Sagar gàllaale déglul mbir feeñ.
Mama Maguette Seck.
Gàllaale déglul mbir feeñ.
Yaay booy fonne.
Yaay booy, yal na la Yàlla aar ci njaboot gee.
Khadija Sissoko, yal na Yàlla yërëmal ñu ko, ndeysaan. Yaay yaa nga Louga ndax eh waay.
Sagar gàllaale déglul mbir feeñ, sagar gàllaale déglul mbir feeñ. Yaay booy, yal na la Yàlla aar ci njaboot gee.
Déggal Jibi Cissé nee na ma Aba yaa ngi faj ay malade te yëgoo ko. Yàlla na ñëpp jukk. Maam Yaxara Gueye sama doom la, nee na ma yaa ngi yokk suñu expérience de vie. Laay dëgg la, damay guddal fan ndax damay bégal, te kuy bég sa fan day gudd, sa wér day yokku. Damay bégalaate. Damay jékki-jékki rek toog sama kër ne na ma président bi woo yokkal ñu fay ma comme salaire gi ñuy fay autorité yi. Wallaahi ñuy liggéey ci gouvernement bi, parce que man damay liggéey pour peuple bi, di leen bégal. Damay xëy rek énervé wu toog sama kër. Waaw, Aba kaay liggéey si ma ne liggéeyu ma. Salaire gi ma groupe Futurs Médias di fay, groupe Futurs Médias laa koy liggéeyal, mais salaire gi may liggéeyal réew mi na ma njiitu réew mi woo. Waaw, ma dem ci opposant bi mu woo ma. Boobu ba tey woowu ma, kan bi passé na woowu ma. Ma dem fan stade ba woowu ma. Ma ànd ak soxna si première dame ñu zibile woowu ma. Dafa amatul sama ba pare woo na Poutine, woo na Poutine. Moom appel yu sori, moom ay appel yu xanaa appel yu sori la bëgg. Ah mais envoyé naa ko ay message dama rappelé yu bari. Moom kii ay jékki ma dem kii Casamance Sonko ay.
Ci biir benn bus.
Ci benn jardin public.
Sama biir salon.
Léegi yóbbaale leen seen programme yi leen gënal fépp fu ngeen jëm, muy film, série, concert wala divertissement. Seetaan leen li leen gënal te bàyyi ko fii ci Afrique, li ko dalee 20 dërëm kese. Dawal gaaw ci wido.tv wala nga télécharger sa application ci Play Store wala App Store. Wido, le meilleur de la création africaine.
1xBet yombal na seeni pari ak application bi nga xam ni ñépp mën nañ ko jëfandikoo, ku am Android wala iPhone. Da ngeen fa fekk ay jeux yu yomb te it di ngeen mën a jouer virtuellement ci seen téléphone. Di ngeen mën a parier nu mu gën a gaawee ak 1xBet. Jouer dafay gën a yomb, gën a neex. Mën ngeen a télécharger application 1xBet ci suñu site web 1xBet.sn. Su ngeen di créer seen compte pour la première fois, na leer ni yéen a ngi jëfandikoo code promo 221 FM. 1xBet, ay pari ci noo ko bëggee. Pomi Lonase moo ko autorisé. Ko amul 18 at mënoo ci bokk.
Ay ci sama gars yi fi ñu toll nii ilaa daaru tembe tembe waaj màjjal gi. Ay ca gars yi, na ci ñëpp jàpp, na ñëpp jàpp ci màjjal gi. Ku ci nekk rek la nga am bëgg koo yónnee, mën nga koo yónnee ci màjjal gi fi ñu toll nii. Ilaa daaru dañuy jël diine boole kook jamono. Taarkàlla, bu ñu nekkee ci jamono ba ci yàgg dañuy dugg ci diine. Nii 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 dañuy dugg ci diine, waaye mën nañ cee génnaat léegi ci kanam dugg ci jamono. Ilaa daaru. Ma ne ko Fallou Thiès. Ew.
Bismillahi may fasati yéene baak mbër ma ca kaw. Bismillahi may fasati yéene baak mbër ma ca kaw. Mbër mi jee ci diine lu tax Yàlla buur bi teg ko ca kaw. Naa ko yaa fi mën li nga jëf, seere naa ni yaa fari kaw. Mustafa.
Kaw Alxuraan ni doon sama wax yëngatoo sant Seexi Bamba ca kaw léegi jar kuy murit yëngatu sant Seexi Bamba ca kaw jar na ci jullit fetasu loo ci jëf mu teg la ca kaw. Yëngu leen te Yàlla di tax yokk seen yite jëme kaw. Buur bi xéewalal sang bi ak ñoñam ci suuf ba ca kaw. Nabiyul huda sang bi moom la Yàlla wóolu ca kaw, jox ko fay ngëneel ak i may, fal ko ful ko teg ko ca kaw. Xayrul anbiyaa mi ñëw indi ay ngëneel jóge kaw, ngën gi jawriñam jamu yor Seyxuna ki tiib ña ca kaw. Seyxu Bamba mooy ka ko doy, moo nu doy te doy ña ca kaw. Mislu xaadimin nabiyo musta am ci suuf ba ca kaw. Jéeri ji ke mama amu fi dem na géej te julli ca kaw. Nan di jaamu buur bi bu wér, moom mi bind suuf bind kaw, bind nit jinne malakin, yor ñu suuf te yor ña ca kaw. Ki fi sax ni daak di wey mooy dawaamu mooy jëme kaw. Kon sellalal sa yéene te jëf mooy waral nga jóg ba ca kaw. Seyxuna wa Sayyidina moo nu may ñu siggi ca kaw. Laamu naa ni nag ka ko doy doy na Yàlla doy ña ca kaw. Sëñ bu mag bi moo ma tëggëm moo nu moom sabaat ne ca kaw. Bamba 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 Bamba.
Woo.
Xaadim Rasul. Bamba Bamba Maam Bamba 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 Maam Bamba.
Bu ngeen indiwul seeni màjjal sax, indi leen seeni kër ma xool. Destination Daarul Almuxti, fa maam Cerno borom daaru romb fëlaale waaxu dugg biir Sikori. Ma ni may leen ma ay kër ma xool ew.
Doy na Yàlla doy ña ca kaw. Maa ngi ñaan ñu am ngërëmam, am gu sax di yokku ca kaw. Ab murit meloom wa woyof, gëm te teg sëriñ ba ca kaw. Yaatu muñ tabe gore yu soppu topp jëf ne ca kaw. Rafetal sa yoonu tete yar ba ak teggin ya ca kaw. Nan di sax ci dem Tuuba ngir nu gën di yéegu ci kaw. Nan di sax ci dem Tuuba ngir nu gën di yéegu ci kaw. Ngir Boroom a wax ni ku ñëw buur ba far bakkaar ya ca kaw. Faj sa aajo rammu la fa.
Ñu ngi may laaj Aba ci ban numéro la ñu koy envoyé. 77 ngeen di def 655 51 80. Lu waay am rek envoyé fa.
Mais mu teg la ca kaw.
Dañuy màjjal, lu waay am rek envoyé fa.
Kuy jullit la nu wax.
Ew.
Boo demee mu teg la ca kaw.
Lom tey nga jot lu ne.
Ngën di ab murit fu mu ne.
77 655
Sikar sa ca kaw.
51 80.
Bamba.
Lom tey nga jot lu ne.
Bamba.
Ew.
Bamba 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 woo Xaadim Rasul. Bamba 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 woo Xaadim Rasul. Ngën ji ab murit fu mu ne xasida ak sikar sa ca ma leen de fépp la daaj ñi ci suuf si ak ña ca kaw. Asaafi husufaha bàyyi Fatima ne ca kaw. Asaafi husufaha bàyyi Fatima ne ca kaw. Julli nanu ci moom sëlmal ak ñoñam ci suuf ba ca kaw. Julli nanu ci moom sëlmal ak ñoñam ci suuf ba ca kaw. Ñun julli nanu ci moom sëlmal ak ñoñam ci suuf.
Ba ca kaw Bamba, Bamba, Bamba,
Bamba, Bamba, Bamba,
oh, Xaadim Rasul. Bamba, Bamba, Maam Bamba, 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 Maam Bamba, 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 Maam Bamba, Bamba.
Ma ni ko Fallou Ngom.
Bamba.
Nuyul ma sama yaay ji, nuyul ma waa Thiès.
Bisil Jalal sant ga tax ñu naari jaal.
Ma ni ko Fallou Ngom, nuyul ma sama yaay ji, waaye nuyul ma waa Thiès. Lii temps la. Fallou néew ma dootoo def lu mel nii de, waaye tabarkàlla da nga ci daj ay coono yu bari balaa ngay amaat lu mel nii. Lii dafa doy waar. Cant gi yéeg na.
Nan di sax ci dem Tuuba ngir moo gën di yéeg wuti kaw, ngir boroom a wax ni ku ñëw buur ba far bakaar ya ca kaw, faj sa aajo, rammu la faat, may la aljanaam ya ca kaw, képp kuy jullit la nu wax.
Dëggantaan, dëgg dëgg dëggantaan rek.
Ca kaw, képp kuy jullit la nu wax.
Écoute sur
Boo demee mu tekk la ca kaw.
Écoute sur
Di ab murid fu mu ne.
Écoute sur
Xasida zikar sa ca kaw.
Dëggantaan, dëgg dëgg dëggantaan rek ay
Bamba, Bamba.
Abba No Stress moo ne.
Bamba, Bamba, woo, Xaadim Rasul.
Waa waa ay Abba, Abba No Stress.
Bamba, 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 woo, Xaadim Rasul. Ngën ji ab murid fu mu ne, xasida ak zikar sa ca maneen de fépp la daaj, ñi ci suuf si ak ña ca kaw. Asaafi sufaha bàyyi Fatima ne ca kaw. Asaafi sufaha bàyyi Fatima ne ca kaw. Julli nanu ci moom sëlmal ak ñoñam ci suuf ba ca kaw. Julli nanu ci moom sëlmal ak ñoñam ci suuf ba ca kaw. Ñun julli nanu ci moom sëlmal.
Patrice Sané.
Ñam ci suuf ba ca kaw.
Nee na ma c'est le moment.
Bamba, Bamba.
Il est temps président woo la. Patrice Sané intellectuel moo wax lii. Bureaucrate ñoo xam ne ña nga ca biir mooy ñu compliqué ñi.
Bamba maam.
Mooy xaritu Cheikh Tidiane, waaw moom la. Nga ñu compliqué ñooñu nga xam ne dañoo ñemee critique. Bu demee ba Patrice Sané taxaw ne ma président war na laa woo.
Bamba.
Kon man Yacine, il est temps kon ma toog sama kër kon.
Xamdal.
Ankay ankay, il est temps ma ñoddi xëcc succès.
Sant ga tax ñu naari ja.
Barki norey nii.
Xamdal.
Il est temps ma toog sama kër ne buñ ma fayul man li may liggéey ci réew mi, je démissionne.
Tax ñu naar.
Pas groupe Futurs Médias de, ci réew mi, je démissionne ci réew mi.
Bisil Jalal sant ga tax ñu naari jaal.
Da ngay xëy di bégal 17 millions de Sénégal.
Bisil Jalal.
Nga 17 millions 500 lañ, 500 mille mooy ñiy mer. Ñu tollu ñu neen bariwuñ bi.
Bisil Jalal.
Mais ñoom xam nga li ñuy manifester seen mer moo tax da nga yaakaar ni ñoom dañoo bari. Mais 17 millions yi enjoy di kontaan à huis clos moo ëpp ñiy mer di ko manifester. Di xëy di bégal 17 millions. Dëggal Serigne Faye nee na ma neexul ba neexul, waaye Sénégal yaay borom, jox leen ma réew mi 2024.
Adal wara lisil wara ca buur ba Yàlla moom ku neen yoneen ba.
Yacine, vir bi may def sama li kii nu mu tudd loolu, yow li président yi di def.
Dem.
Waxuma déclaration de patrimoine, waaye awma patrimoine.
Dem tey soo.
Président li muy def, buñ ko defee président.
Moo fili.
Prestation de serment.
Mustafa.
Yaa tànn biir.
Baraw ku teew fa xarafa ña teew ca marwata ki safa.
Ne utal leen ma pof pof. Tànn biir toog ca pof ba naan.
La Baay Moodu Kara, yow sant naa la Baay Moodu Kara, yow sant nanu la Baay Moodu Kara.
Falaay formé sama gouvernement.
Sant naa la Baay.
Ku lëmbal ba kii kan la?
Yow sant.
Ministre de la défense.
Baay Moodu Kara, yow sant naa la Baay Moodu Kara, kii sant nanu ko Baay Moodu Kara, yow.
Yacine, kii lëmbal ba dem may leen kii kan la? Ministre des affaires étrangères.
Baa ngi nii, soldaaru Bamba baa ngi nii.
Ay ca ñu ngi ci màggal gi.
Kuy dem na ñëw.
Ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax fi ñu toll nii, tabarkàlla, ñu ngi waaj li nga xam ne mooy màggal dër.
Moo tax du rëb du tiit lu liit ngir moo jugoo ni Bamba ba tax na luy ay nanu ma ko joor te coow du jiim lu mu mën a doon na ñëw ma ni gannaaw ba doon na gaynde gar xel kon joboole ko sikar di sant Seexi Bamba ngir sant ga may mu am lu ne.
Déggal sang fay nee na ma Aba sunu kër a ngi mel ni mooy daaru, naan ma Aba kër gaa ngi yëngu, naan ma Aba kër gaa ngi yëngu. Dumbe jéey ba pare damay jël pale bi toxal ko yóbbu ko Sikori.
Yow sant nanu la.
Alxamis ak àjjuma rek laay liggéey.
Yow sant naa.
Yeneen jours yi ci des yëpp Yacine may enjoy bulo.
Ay mélodie moo nekk nu ku sax ci lii du matadi dafay ami ndam fu man di ne ma nga ba woo ca aljana lii moom du woy àdduna.
Yaay Fatou Diop mooy yaayu Anta.
Ni aljana.
Anta Ndiaye nga 7TV.
Nu na koy.
Nee na ma doom réew mi yaa ko téye.
Cheikh
Yacine Pouye mii mbaa li nga toog sama wet a tax nga naan ay boo nekkoon président nga may def chef protocole yow mi.
Mi jaagara.
Taal na xel de.
Mamarema.
Ah kon doo liggéey di boo nekkee sama chef protocole.
Bismillahi.
Man sama protocole yi ngay gérer di.
Muridu
Ah waay yow Yacine Pouye mi ndax bëgg ngaa liggéey wala bëgg nga président bi liggéey?
Muridu
Sama chef protocole jigéen man mi.
Xerawlu leen ma.
Dañ may coup d'état kon. Ah du ma liggéey fi.
Ak mbër ma.
Chef protocole Aba lan la jigéen.
Moom tey cey amul maroom kay borom jaloore borom nanu yoore.
Ci palais bi sama chef protocole Jigéen.
Ah borom
Sama Yàlla baal li ne sama xel mi.
Aya borom inaaya ka xam boromam te gëm boromam ba am boromam ah ka Yàlla ràññee moo yor lu nuy ñee kay rammu jaam ñee kawa yonen ba te mooy xarit ba te doon soppeem ba ah bu dul ko nag moom ñu doon ñu nuy moom amul morom moom ah moo dem ba Congo moom kenn dongo yoruli dongo bur Yàlla jox ko yonen ba jox ko ñu fal ko ful ko ah magal gi moo gën te bés gi moo gën ci kuy murid gën ah Cheikh Bamba noon na Makka ak Madina seen bët ye ñëw na ah bi isni rab Dubaay bërëb bi bërëm bërëb bi waaw waaw.
Yaay Fatou Diop. Billaay yaay booy Yàlla na leen sama àq dal yaak Anta Ndiaye.
Ngi ngir moo fi moo.
Yaay xam nga man xam naa Anta xam na Yàlla xam na Yàlla na leen sama àq dal.
Borom njariñ.
Ay waay.
Ngir moo fi mujj.
Cheikhul Khadim.
Ah murit dafay gëm ab sëriñam
gëm kap sëriñam gëm.
Waaw waaw murit dafay
gëm ab sëriñam gëm kap sëriñam gëm.
Woo murit dafay gëm
ab sëriñam gëm kap sëriñam gëm.
Ah murit dafay ab sëriñam gëm kap sëriñam Lay lay la la ndegam danga gëm te gëm yonen gëm borom arash gëm loxo ca kaw ñu màggal ko ni ko ñu yokko te doon ñu fonko du leen taxaw màggal ko ni ko ñu yokko te doon ñu fonko loxo ca kaw ñu màggal ko ni ko ñu yokko te doon ñu fonko loxo ca kaw ñu màggal ko ni ko ñu yokko te doon ñu fonko kon bismillahi yanmalu waa'i bila manaa'i wala natiha'i ya bismillahi yanmalu waa'i bila manaa'i wala natiha'i hamdan li rabbi xayral murabi qad rama qalbi bil iqtida'i lahu sukuri bila kufuri wa huwa nasiri minhu fida'i lahu rabbi bila rabbi lahu khitabi ma hadida'i la karida'i la kasana'i la kaltija'i ma hadida'i ya man safani ya marhamani aman jafani bi
gëm nan gëm.
Ana Julde, le français bari Julde nee na ma le président doit te nommer ministre de divertissement avec un salaire de 17 000. Li wax ni du ma ko nekk ci problème bi, ci salaire bi lay nekk. Nga bu noonu président bi daf la war a fal le ministre de la jeunesse et des affaires de divertissement, mais salaire u 17 millions, Yacine Pouye, salaire ministre, ah, 17 millions de sénégalais moom la ma fay nii. Looloo tax may la kon du nekk xaalis, ay nit lay nekk. Ah, bu sénégalais bu nekk daal di joxe 1 franc, day nekk 17 millions par mois. Mais ñi yow kii ñi nga xam dañuy bañ nag, ñi bañ duñ joxe de. Ah, ñooñu 500 lañ. Ah ok, bu leen ci boole. Nuyul ma Modou Diouf, macha Allah couture. Moom heure bu xëyee xam naa ne moom Zeyna Rasoul Dieng mi dafa jox ay ñawam Modou Diouf te bañ koo fay. Heure bu xëyee ne ma nuyul ma Modou Diouf, moom asalem la nekk. Modou Diouf marché asalem la nekk. Heure bu yeewoo ne ma nuyul ma Modou Diouf, mooy borom macha Allah couture. Modou Diouf, xale bi bu la amelee bor, baal ko ko.
Am nga yi manoore.
Ah, man la ñuy fay bor 17 millions yi du ma ci gaaw fay.
Yi jaloore, am nga yi manoore, doo dox di doore. Ñun bu nu soxor, ñun bu nu añaan, bur Yàlla yaa nanu ko ñaan. Kañaan dafay soppi ku jaan maatalu ndéef di mat matam. Kay leen ànd ak man ki ma fi gis Cheikh Modou Kara. Yow kay leen ànd ak man ki ma fi Modou Kara.
Sama papa Serigne Mbacke Ndiaye Nee na ma il est temps Macky recevoir.
Ay Modou Kara.
Papa, réew mi tarkal, damaa bokk ci ñi koy neexal de.
Ay Modou Kara.
Papa, man toog naa wax ni teer bi am na solo.
Modou Kara.
BRT gi papa, nee naa na ko ñëpp xaar ay bu lamp yi tàkkee keroog. Papa, stade Diamniadio bi mu dippee maître Ablaye Wade, nee naa loolu rafetlu naa ko papa.
Baay Modou Kara.
Papa, man wax naa ne ci Coupe d'Afrique bi ñëw, président bu dee ñëw na Coupe d'Afrique ñëwul, Macky ñëw Coupe d'Afrique ñëw. Papa, wax naa loolu. Serigne Mbacke Ndiaye, fexeel son excellence yëgli. Bàyyi Amadou, bàyyi Xatum, bàyyi Ibrahima, moom la ñu dénk sama yaay Marietou. Ma ne ko wala yaay Mariama. Ay waay, fexe leen président recevoir. Ay waay, waa man Yacine damaa nduroog ñàkk wala lan? Président du ma recevoir man mi li may def ci réew mi di bégal ñëpp 17 millions de Sénégal. Eh waay. Ana Gabriel Kane mi féministe bu mag bi. Waa Gabriel, yow li may lijjanti nii amoo ci pexe. Fexe président recevoir. En tout cas ña ngay waajal soirée bu doy waar. Moom Gabriel Kane ak Mariama Sylla jël femme ya am jom te nekk Kédougou, tëggal leen soirée de gala vendredi bii ci teeru bi. Ku koy way ñu ne ku fonk jigéen, ku sargal jigéen, le chanteur du peuple Wally Ballago Seck. Ku koy animé Yacine, ñu ne kii bégal 17 millions de Sénégalais yi, Abba No Stress. Ew ma ne ko Gabriel, seen jëf ji rëy na. Femme buy sargal femme et femme c'est la vie. Yal na Yàlla defal leen jàmm ba vendredi ak jàmm. Ew jëlal fabal. Jëlal waay jëlal. Ndey Rama Cissé ma nga asalem. Ndey Rama, ana sa mag bi Fat Cissé mooy ku ngande ki dafa am ku dajeek yow kii Ndey Rama bëgg koo laaj Fat Cissé, daal di fàtte turam, ne ko ana sa mag bu ngande bi. Ndey Rama loolu keroog li mu ko jooy yegg ko ci Fat Cissé. Fat Cissé ànd ak Ndey Rama ci biir marché aslem ñuy wër ki wax loolu. Da nga xam ni kaay xeex ko gënal lu mën a am ci àdduna. Jour bi ñuy takk Fat Cissé mu dem ca salon ba ba ñëw, dafa am ñoo xam doo leen invité sa xew, mais ñoom dañuy ñëw indi ambiance ci xew ak di jéem a yàq xew bi. Fat Cissé dafa ne ko toogal wala ma dindi maquillage bi. Waa ji xool Fat Cissé, Fat Cissé waxaat loolu, waa ji toog.
Amul sécurité, amul dara. Fatou Cissé dafa ne ko hey, fekk ñuy way la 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 la, mu war a ubbi bal bi. Mu ne ko hey, DJ may ma, DJ may ma, DJ may mu ne ko yow toogal laa wax wala ma dindi maquillage bi. Waa ji toog. Déggal di ma taalibe Serigne Babacar Sy bi bëgg borom daaru Madi Diouf. Eh waay, eh waay, sama papa Serigne Mbacke Ndiaye nee na ma c'est promis. Waxal te bu ma laal rek, nee ma heure bi jot na rek, nee ma heure bi jot na ma jóg. Maa ngi leen di sant. Ah non non non, ma ni waxal te bul ma laal, sequñu lu ñuy laalantee ma ak yow. Waaw, waxal te bul ma laal. Waaw. Na kii bàyyi publicité yi mu jàll, kon sama heure moo jot. Jërëjëf Fallou Thiès, jërë ngeen jëf, kontaan nañu ci yéen bu baax. Ñi doon déglu ñëpp kontaan nañu. Bi bis bu may bàyyi TFM fii wala may bàyyi RFM, image yu ñàkk kersa yi moo may tax waa heure jóg. Au lieu ñu SMS la ñu ne la nga jóg, mais dañuy ñëw taxaw.